Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme ci milieu. Tey actualité la ñuy wax, daañu waxtaanee ci wàllum actualité, waaye itam daañu waxtaanee ci actualité bi nga xam ne itam ci wàllum lamb, daañu ko waxtaanee ci wàllum sport. Tey nag muy spécial ki nga xam ne fekk si nañ ko tey ci résidence am di góor gi xarañ loo, ñu bëri xam ko ci diggante mag Modou Lo, dootuñu ko natam la, ñu bëri xam nañ ko. Tey nag spécial ndogu lañ ko fekk si waat tey itam ci résidence am, ginnaaw sam di ko ndokkale ci weeru shahru ramadan al mubarak bi, waaye tamit di ko masawu tam, di ko jaal itam mbokkam bi nga xam ne bawoon na fi, di ñaan yàlla suñu borom xaaree ko aljana. Góor gi, ñoo ngi lay ziyaare, waaye itam ñoo ngi lay ndokkel, waaye itam ñoo ngi lay jaal itam.
Waa grand frère, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la wax comme ni la ko daan bienvenue, surtout ni nga ko ñëwee si weeru sell muy safru Ramadan, di ñaan yàlla su borom yan si lépp lu si dégg lu nga xam ne yiw la rek, yaa na ko yàlla fula, defal na ko Sénégal, joxal na ko président Sonko ak Diomaye, barke Seydina, ba Sénégal ñëpp am jàmm, ñëpp ñi feebar faju, ñi amul lu lekk am lu lekk, ñi amul liggéey am liggéey, ku am jafe-jafe faj ko. Ok, yal nañu yàlla defal jàmm si barke weeru koor gii, yàlla bu mu doon suñu mujjanteelu ko tamit, barke Seydina Ahmad. Ok grand.
Jërëjëf góor gi, ñu nuyuwaat la, santaat ko, gërëm ko bu baax a baax a baax ci disponibilité tey spécial tey ndogu. Tey ñu fekk si ko fii tey ci résidence am, nañ leen ko waxee tey mu nekk jotaay bu nar a am solo lool. Góor gi, mu mel ni tey dañuy ñëw rek ubbee tey ci wàllum actualité, ginnaaw ñuy dugg sax ci làmbo, annoncé woon nañ ko. Tey gis nañu sortie bi nga xamante ni Aziz Aly Ndiaye def na ko ci wàllum dund bi, ci wàllum li nga xam ne ci ceeb bi. Tey gis nañ sortie bi nga xam ni def na ko ginnaaw ba mu ci génnee la mu sentiroon ca ñëweesu moment bi sentir na ab yëg-yëg, waaye tamit gisaat na ni buñ demaatee ba ci kanam dana gën a wàññeeku sax. Mais ginnaaw sortem bi bëri na ay polémique, am na ñu génn itam daanaka daal rafetlu wuñu sortem bi, jàpp ni xëy na amaana am na leen lu ci lalu. Noo jàngatee li ni mel ginnaaw sortie Aziz Aly Ndiaye bi?
Waaw, Aziz Ndiaye, malgré tout, wax dëgg si yàlla, man xam nga sama jikko ak Aziz Ndiaye côté sport làmb, parce que man Modou ko lalal ma, mais tey bu Sénégal soxla làmb day ñàkk, bu Sénégal soxla football day ñàkk. Tey Sénégal moo soxla, kon il est temps affaire de sport ak côté te wax li nga xam ne moo ñor Sénégalais yi, parce que Aziz Ndiaye dafa jëf jikkoy patriote foofu noonu. Jikkoy patriote mooy ku bëgg sa réew, bëgg sa réew weesuwul nga xam ne lii la sa réew soxla, sa population réew lii la soxla, nga fexe ba dox si ànd ak état di ko jàppale si loolu. Parce que mënuma comprendre yow nit ñëw ne ñaan yàlla yàlla na dund gi yomb, nga ne dund gi yàlla bu mu yomb, loolu lan la bokk soor. Yow nit ñëw ne dund gi dina gën a wàññeeku, sa xol di si tàkk, loolu soxor la pour man benn instant. Aziz Ndiaye lépp lu nga ko sox danga ko tooñ. Aziz Ndiaye man dama ko gën a encouragé ne ko yoon bi nga teg sa tànk noonu, bu ko bu la kenn xoxata ba nga arrière. Nit ki bu sa réew soxlaa na la jaral sa bakkan, comme président Ousmane Sonko ñu defoon ba réewam soxlaa dafa teg famille am, teg léppam, teg vie am en danger, léppam xajoon na si sian mu ñàkk si liggéeyam, ñu naroon ko see rey, tëj ko si kaso, yaa nu ma la. Kon ko seen réew moo ko jaral lool mu def lool. Kon Aziz Ndiaye mi nga xam ne dafa ñëw si métier am, ñu fekk si domaine am, mu xam ko wax ko, mais pour la moo tax Sénégal di ko si xeex, di ko si saaga wala ay chroniqueurs yoo xam tekkuñ dara ko, te en général fa fekku tekkul dara mooy xas ko tekki dara.
Moom sorti sax boo xoolee jam avant président Macky Sall mu ngi doon liggéey di am terangam avant tey président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président Ousmane Sonko fekk na ko muy liggéey. Donc ko sortie bi dafa mel ni moment bi mu génnee nii dafa am moment bi ñu bëri jàpp nañ ne peut-être genre mbiru teg xel la am ci ñenn ñi ni ñu koy jàppee. Yow moment bi ak moom carrément nee na moom weesu na loolu.
Non, sénégalais moo gisee moo li ma xam ne ñun suñu vision moo diminué boo xamante ni suñu gis-gis ku nekk la nekk sa bopp wala nekk sa jikko moo ngay jë bëgg a adressé keneen ki rek. Dóorkat bu gis morom ko kii dem te jiitu ko danaa kii dóorkat la ni man rek. Si ma la kii avant Sonko, avant Diomaye mi ngi liggéey. Si.
Si ma la xëy na gouvernement bi fi jógee du leen permettre woon ñuy wax yenn yi. Est-ce que yaa ngi déglu ma la wax? Kon gouvernement bi fi nekk nii moo leen permettre ñoom ñu ñëwaat. Si ma la, parce que nit ki bala ngaa wax da ngay am fitu wax, mais bu la mayul nga am fitu wax doo sañ a wax. Mais tey am na droit pour wax parce que patriote la, dafa nekk si réewam di xeexal réewam ba réew am liberté, ñi fi nekk indi liberté, kon dafa war a wax.
Mais ñi taxaw naan ba léegi fi dund bi taxawoon ba léegi la taxaw, gisuñu si benn changement. Moom nag sortie bi mu def ni xëy na moment bi ñenn ñi yenn polémique bi loolu moo ko waral.
Grand, dégg naa sax ku ne dafa bëgg a jege Pastef moo tax mu def communication bi génne ko di wax ni ñun Aziz sax bu la neexee mën nga ñëw parce que patriote nga, patriote ñun ku gëm réewam lañ soxla. Sonko xam nga ñan la gëm? Jub, jubal, dëggu, ñun loolu lañ soxla. Ñooñ buñ ko amee dañ leen téye, waxantu balaa nag nga yàlla dafa la barke nga yéene si doomu aadama yi, dimbali ay doomu aadama. La nga nekk gis nga la ngay jaam si li nga gën a mën a jaamu yàlla mooy li nga nekk di si liggéey. Leneen loo jaamu yàlla te nekku si la nga liggéey seytaane la. Ci dans benn interview sax mu génn dem naan maa ngi jéggul su Aziz bu jégalu kenn li nga nekk si non bu mu jégalu kenn.
Mais pourquoi peut-être bu waxee li nga xam ne war naa wax la nga xam ne xëy na jàpp na ni li mu wax ëpp na, mais c'est normal mu génn jéggalu.
Mais lan la fi wax tax mu jégalu? Saagaw fi, xasaw fi, xuloo fi. Li mu fi wax arrangement sénégalais la, arrangement néegu doole gi la. Yaa ma la ñi bañ ceeb bu wàññeeku ñoom na leen utal si bitigu bopp dina jaay ceeb bu seer. Ñun ñu bëgg ceeb bu wàññeeku ñun utal suñu bitigu ñu jënd ceeb bu yomb ñu moo nu arrangé.
Mais pourtant nee na weer yii di ñëw dana gën a wàññeeku, mais ñu bëri nag moom bëgguñoo dégg, mënuñoo gëm li ni mel.
Bi yóbboo kon nan dee, waaw dinañ dee, dinañ dee de, wallaay dinañ dee. Parce que li tax ma ne dinañ dee, léegi bu gënee wàññeeku ba gën a wàññeeku, ah mooy seen xool pétard gaz explosé lay def bombe bum. Mais gëm naa ñun suñ dund wallaay azim président Diomaye ak Sonko barke alxuraan dinañ yóbbu si yoon boo xamante ni ñun gëm naa Sénégal ñëpp si gis suñu bopp ba suñuy sët sax dina gisaat seen bopp. Man 50 ans yi, man pour man 50 ans yi gars yi sax dafa tuuti pour man de. Ah man 60 ans laa wax jëm kaw 70, parce que man ku may dimbali du ma bëgg nga gaaw nga jóge fi. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon man li may gën a ñaax Aziz Ndiaye, man à part musuma jënd produit am lu mu ay kiyam lu muy kii nii musuma ko jënd. Man maa ngi ñaan.
Mais nga baal ma foofu, mais sa digganteeg Aziz parfois ci yenn interview dama doon dégg ci yenn interview da nga doon tàng lool, mais tey ba ma ñëwee soxla ci wàllu interview ba nga ma ubbilee tey ni nga def ni xëy na ñu bëri dinañ ne waa kii moom xëy na li mu doon patriote moo tax.
Non, Sénégal la soxla. Sénégal bu soxlaa da ngay teg lépp ci suuf. Sénégal bu soxlaa da ngay teg làmb fële, wax naa la ko si commencement bi. Sénégal bu soxlaa da ngay teg football fële. Tey da Sénégal moo soxla, yaa nu ma la te da nga war a fàtte sa bopp. Am na ñoo xam ñu ngi toog plateau di xeex, dafa may lenn ñii li ngi li ñuy wax du dëgg si ñoom, seen poste moo leen fa tege. Da jàng ma sax, mais gëm naa ne kii dama xam ne kii jàng na, mais li muy jàng waxu ko du dëgg si moom, day fen, poosam moo ko fa teg. Si yaan ma la àdduna ñaar xam nga lu gën a bon mag mu jaaxaan di saw sa bopp. Te am na ay chroniqueurs yu bari toog plateau di fen. Si yaan ma la non si grand nga nu baa ma si saaga bi nag.
Non, xam na chroniqueurs yi ku ci nekk itam xëy na la nga maanaam réew ci réew mi lañ bokk. Am na ñoo xam ne sax daanaka yenn chroniqueurs yi xëy na seen yenn kaddu yi rek bëgg ñi nga xamante ni gën leen a ñoŋal, gën leen a motiver ñu gën a liggéey. Parfois xëy na du ñëpp ñëpp, mais loo gis am na exception aussi.
Xam nga Sénégal gars yi nii ni politique yi moo salte, dëgg bu jotee dee ko wax, mais safaan bu jotee tamit dee ko wax. Man ànd naa si loolu. Ousmane Sonko def na jub jubal jubanti. Yaa ni ma la dëgg su amee ni dëgg baa ngi nii. Fii lan ne pomme de terre am na, ñu ne ay image yu yàgg la, ñu wane ay soble bi ñu ay image yu yàgg la. Est ma la suba ceeb bu ñëwee, ceeb sax ñëw na ñu ne ay image yu yàgg la, ba nee na Aziz Ndiaye sànq ba loolu ci port bi image yu yàgg la. Xam nga ñun suñu bopp politique bi ma gëm, man gëm naa lu la laa gëm sama bopp. Man boo gisee ne jant jant gi, boo gisee ne weer weer a ngi, est ma la nit ki terewul kenn ko sa xalaat, am nga wax sa xalaat, mais da ngay gis ñoo xam day toog plateau or que la leen fa sax duñ ko wax, mais jëmi Ousmane Sonko lan fay toog ba di wax loo xam ne si deram man daf may metti. Dafa te man bëgg naa Ousmane Sonko bëgg boo xam ne dafa ne maa ngi doon bokk mu day bàyyi. Xam nga la tax ma bëgg mel noonu? Man ku gëm diine, gëm Seydina Ahmed, ne Seydina Ahmed mooy sama roykaay, man dama lay gëm bëgg la. Si ma la benn Mu ban politicien moo mas a toog ne état ba état, képp ku ma mos a jàpp si 100 francs wala 10 dërëm bu ma luubal, ñëwul nga teg ma si taabal? Mosoo ko dégg fenn. Mel na Ousmane Sonko moo ko def. Si ma la kon kooku soo ko amee da nga ko war a téye. Si yaa ngi dégg ma, man ma grand Aziz Ndiaye, à partir d'aujourd'hui, déggoo li ma la, ceebam, diwlinam, xaw ma fan lay nekk, fan la koy, man dinaa dem bu fa jënd sama njaboot du ravitaillement, fa laa koy jënd ji. Parce que xam nga la laa gëm, man ki may dimbali laa xam, ki ma dimbali yëguma la dund gi.
Waay góor gi, tey gaañi moom ñiy jàkkaarloo yow tey moom tey moom dëgg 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 moom xam naa ni dinañ jaaxle ci góor gi quoi tey.
Non, dinañ jaaxle si man. Xam nga man nee naa la, man du ma saaga nit ngir dara. Man du ma saaga Ousmane Sonko ndax Macky Sall, du ma saaga Macky Sall ndax Ousmane Sonko. Si ma la, Macky Sall am na doom yu ma mag, Sonko am na doom, am na ay doom yoo xamante ni man maa leen ma d'accord, mais ay kilifa lan, doomi kilifa kilifa nga. Si ma la, bëgg naa Ousmane Sonko bëgg goo xamante ni yaanu ma la, ku man ku ko laa damay jàpp ne sama xol nga laal. Si ma la, man nga saaga ma moo gën nga saaga Ousmane Sonko. Man ñi may saaga sax ndax Ousmane Sonko, mais garaawul, mais ku saaga Ousmane Sonko man dama lay saaga. Si ma la, man nan ma saaga ngir Ousmane Sonko bëgg naa, mais ku saaga Ousmane Sonko ma saaga la.
Kon góor gi Abdou Aziz Aly Ndiaye, fi ngay tàggatu ak moom tey ci jotaay bi, kon daal li nga ko bëgg a wax daal, comme moom yow da nga jàpp ne fi mu teg tànkam foofu la.
Ma ne ku gis nen na nene ngi Abdou Aziz Ndiaye patriote la, da réew moo soxla mu sacrifié wu ngir réewam. Gars yi toog si plateau yi di ko saaga ak wax lu nekk, ñooñ bu soloon mel ni daalu Aziz Ndiaye. Yaanu ma la, nit ki nag gis nga borom cak du xuloog borom baatu neen. Aziz dafa am topp sa ginnaaw, am loo xam ne ñu ngi sa yoon. Ñi nga xam ne tekkiwuñu dara ñoo toog di wax ne la nga waxoon rek, ñi xamul saako ceeb ñaata la ñoo toog si télé di wax, ak ñi nga xam ne dañ toog seen di kaas ngi intérêt bopp. Yaa ngi ba toog si plateau di wax loo xam ne leen kii ngay waxas nii ak ko waxal lu dëgg moo la gën fuuf. Man dama lay encourager, dina man à partir d'aujourd'hui, wallaay Aziz Ndiaye ku ko laalaal ma, parce que man Sénégal laa gëm de. Waaw, Sénégal rek laa gëm. Jeex na.
Macha Allah, jërëjëf góor gi. Yaakaar naa ci buntu boobu ci actualité la woon, mënu ci woon ñàkk ci sorti ginnaaw polémique bu Aziz Aly Ndiaye bi nga xamante ni itam génnoon na fi. Góor gi, dañuy ubbi beneen parenthèse tey.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.